Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu itam mbokk yi ci bunt bi. Fas yéene ñëw nag ci suñu jotaay 12eel ci càll gi nga xam ne tàmbali woon nañ ko ngir leeral pas-pas yi nga xam ne gaa yi nuróole Yàlla ak mbindeef moom lañu fas ak nan la ko sharia gise. Ñu tolloon nag ci seen pas-pas yooyu ñuy askan as-salafu saalih, waaye ñu tolloon ci kilifa gu mag al imaamu Shafii yoo xam ne suñu ñaari xalqa yi jàll ci moom lañ ko def. Tey jii mooy bu ñetteel bi ci pas-pas yi nga xam ne mushabbiha yi dañ ko askan. Ñu ñëwaat ci beneen ci pas-pas yoo xam ne ñu ngi koy askan as-salafu saalih. Ñu indi sanad bi ci al imaamu Shafii, waaye sanad bi boo ko xoolee da ngeen ci gis ku ñuy wax Muhammad Ibnu Ali ibn al Fath. Teg leen seen baaraam bu baax ci moom, dañ ci ñëwaat. Moom nag moom la ñuy wooye al Ashari yi. Waaye pas-pas yi wax na sax yu baree bari, ku ko weddi ta li Alxuraan indeek li ci yonent bi indeek ak ku ko weddi te fekk aw lay taxaw sa kaw lan mooy sa àtteeg yooyu yëpp ñëw na ci, waaye liñ ci ñor mooy jëmi pas-pas bi ci boppam lan la. Kon bokk na ci liñ koy jéem askan sunu Borom subhaanahu wa taala am na li ñuy tuddee yaday ni, te ñoom ñaari loxo lañ koy firee. Indi benn Alxuraan bale, benn aaya ci Alxuraan bale daa mabsuutataani, ne am na ndeyjoor. Loolu moom xam ne moo gën a leer moom. Asamaan si dañ koy taxañ ci ndeyjooram, am na ab xar kanam, am na ndëggu, dana ree, dana sippiku, dana wàcc, maana guddi gu ne ci asamaan suuf si. Ña ngi koy jéem a saxalal bët, am na baaraam ak yeneen ak yeneen. Kon aqida la boo xam ne ay baat la yoo xam ne sax baati arab la yooyu. Xëy na fi muy nuroo lu garaaw rek mooy fi ko nit ki dajale ci benn bërëb, ndax dañ ko wax ci jamono yu bokkut, bu dee yi ci hadis jamono yu bokkut ak ci bërëb yu bokkut, waaye boo ko dajalee day nuru lu garaaw, ànd ak ne ay baat la yoo xam ne dafa am ay maanaa yoo xam ne bokkut ak maanaa yi wahabi yi wax, te borom xam-xam yi leeral nañ ko. Waaye ginnaaw ñoom lañ ci jublu moom mooy yeneen, te ahlu sunna diggante ñaar lañ ci yu mel nii, ku koy tawil ak koo xam ne day delloo maanaam sun borom. Waaye ginnaaw ñoom yoon yi, ñaari yoon yu leer yi ahlu sunna xàll topp ñu ci wenn, ba noppi wëlbatiku di ko askan as-salafu saalih, dana aajo ñu leeral la ñuy wax ndax wér na wala wérut. Loolu nag wérut, ndax Ashari mi daif la. Gis nga alimaamu Dahabi nee na laysa bi xujjatin, du aw lay. Dañuy dugal ci moom ay pas-pas mu di ko nettali, te alimaamu Dahabi nee na pas-pas boobu ñu pas-pas bi ñu askan alimaamu Shafii ci la bokk. Kon buñ toppee waxi Dahabi ji, pas-pas bi wérut, te Ashari mi sax ku jàng tarjumaam moom xam naa dañuy bañ a guddal, waaye da nga xam ne du ko mën a nettali mbir muy wér. Mooy Ibnul Fath moom ngeen di gis ci sanad bi. May gis ma seetlu nag ne mushabbiha yi dañoo tàmm sukkandiku ci lu wérut, te li gën a xoromu ci ñoom mooy mbir yi nga xam ne sax doo ay aqiida de, nga xam ne ay mbiri furuu yi rek la, ay ak ate fiq yeeg yooyu nga xam ne diisewut sax ni aqiida diise, ñoom dañ cey taral lool wérut, kan moo ko wax loolu, asalaf nangam nangam. Waaye li nga xam ne mooy usulu diin, ñoom buñ ci nekkee muy yonante bi muy leneen, mën nañ caa sukkandiku ci ay asaar yoo xam ne daanaka booy laal muy mabax. Lii nag sharia nanguwut sosal nit di ko askan loo xam ne vérifié wu ba mu leer ne wér na, gannaaw moo ko wax. Xam naa nag li ko indi rek mën naa am mooy yoqamte ko gi may wax rek, ndaama yu yoqamte ko. Bismillahi arrahmani.